Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, sunu borom doole ko fa yàggal bu baax te may ko ak wér, ba lépp lum naar ngir liggéeyal ko Serigne Touba lépp Yàlla na sottee fi loxoom, bam naal yeneen naal tañ ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom doole ko fa yàggal bu baax te wéral ko, ba lépp lum naar ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall lépp Yàlla na sottee fi loxoom, bam naal yeneen naal tañ ànd ko ak moom. Waaye di ziar bu baax ak a sant mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne saa su ñu ngi topp ci jaar-jaar yi nga xamante ne bii ñu ngi koy def ci jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp rek ngir topp taarixam, waaye topp ay jaar-jaaram ci li nga xamante ne bii liggéeyal na ko ku tedd ki Cheikhul Khadim, waaye mag ñi nga xamante ne bii itam suñu borom dogal na ñu tërbiyee ko wala ñu tërbiyee ak njabootam. Tey nag ñëw fii ci Kër Madaro. Kër Madaro nag di dëkk boo xamante ne bii defe naa kenn du ko wax kenn, ndax képp koo xam ne yaa ngi bàyyi ko tey dëkk bu sell ba di Touba, romb Njaareem, romb Khombole bay dugg Thiès, mooy dëkk bi nga xamante ne bii moom ngay mujj a jot. Mën nañoo wax ne daanaka ci sa wetu, maanaam ci fi nga xamante ne bii tey mooy entrée Thiès bi, muy dëkk boo xamante ne dëkk bu bëri taarix la ci yoonu murit, waaye muy dëkk boo xamante ne bii itam bu jar a gëstu, ndax bëri na lu fi feeñ loo xamante ne bii tey lépp rek ci taarixu ku tedd ki si Seexul Xadim. Ñu fekk fi nag kenn ci sunu wayjur yi, sunu kilifa, muy Baye Cheikh Fall. Baye Cheikh Fall nag bokk ci mag ñi nga xam ne ci daara Serigne Modou Moustapha Fall lañ nekkoon, mi njëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Sunu borom dogal tey bi fi Cheikh Moustapha Fall bàyyi ko, ñu ànd ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor ba tey jii nekk ci keppaaru Serigne Cheikh Ndigal Fall. Nu fas yéene seq ak moom tey waxtaan, mu leeral ñu rek lenn ci jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye Serigne Modou Moustapha Fall, ak lan mooy cosaanul dëkk bi di Kër Madaro. Xam naa dañuy jox kàddu gi Serigne Aline Badara Ndim mi ñu àndal seq ak moom jotaay bi, mu nuyoo ak mbokk yi, ñu dalal Baye Cheikh Fall ngir fas yéene waxtaan ak moom tey ci taarixu fii di Kër Madaro, waaye tamit lenn ci Serigne Modou Moustapha Fall mi nga xam ne moo njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Jërëjëf Serigne Mamour, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di am mbégte ñëw fii ci Kër Madaro, sëñ Mamour, ni nga ko waxee, di dëkk bi sës ci Thiès, te boo jógee dëkk bu sell ba di Touba mu lay féete sa wetu ndeyjoor, waaye boo jógee sowu jant di génn Thiès mu lay féete sa wetu càmmoñ. Ni nga ko waxee, di dëkk boo xëy ni am nag taarix ak maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi sunu baay kon Cheikh Fall, ni nga ko waxee, di mag moo xëy ni fekkee na démb, fekkee tey. Yàlla na sunu borom gën a guddal fanam, mu yàgg ak njaboot gi, yàgg ak taalibe yi te ànd ak wér, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni nga ko waxee rek, ngir topp njeexitalu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu wax ñu si lu bare, rawatina nekkug maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Thiès, waaye xalifaam bu tedd ba nga xam moo ko njëkk a wuutu si zaahir di Serigne Modou Moussa Fall, mi nga xëy ne moom lañ jamonoon tel te àndoon ak moom ba si sëñ Cheikh Fall Baye góor jàmbaar ga. Tey jii sëñ Modou, sëñ Cheikh Ndigal dese liggéey bu tedd boobu, Yàlla na yàgg ak moom, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Cheikh.
Ñoo ngi leen di dal bisimilah. Ñoo ngi sant bu baax a baax, ndax ñoo ngi ñaan Yàlla saa borom Yàlla may leen fan gudd ànd wér gu yaram. Li ñuy jëkk a ñaan na mooy sëñ Sidi Moxtaar Yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Li mu naal ci yoon wi Yàlla na ko àggale ba jëfaat leneen lu ko soob. Baaxu Seexul Xadim. Sëñ Cheikh Jëmb ñi de kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Li mu naal ci yoon wi Yàlla na ko sa borom may mu àggale ko ba jëfaat leneen lu ko soob, ak mboolem taalibe ak mboolem rakkam ak ci wëlëreem.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, lan nga ñu mën a baaxee si jëmm ju tedd jooju?
Xanaa li ma ciy dégg, waaye li ma ci xam moom ci Cheikh Moustapha Fall laa ko xamee, ndax man sama baay kër Bakar lu ñuy fekk ci Cheikh Ibrahima Njaaréem. Bu ñëwee Njaaréem tërbiyee ko, mu wàcce ko. Sama yaay moom ku yàgg ci yoon wi la moom, ndax moom sëñ Mamour Mbaye bu gëti yaaram moom la ko Cheikh Ibrahima joxoon. Amaat na ci njaboot dañoo wàcc. Ba mu ci jógee nag Cheikh Ibrahima toxu Njaaréem yóbbaale ko, daa dafa togg ay cere ca kër gu mag.
Kookee moom moo jiitu sama baay ci Bàmba ji. Yàlla dogal na ba mu ko wàccee, man mi lañ jox sama yaay. Sama yaay moom moomu lañ ko jox. Man menn man mi la ci am, aw ma mag, aw ma rak. Waaye teewul maa ngi sant bu baax a baax. Cheikh Moustapha Fall yar ma ci sama 6 at la may joxe ca daara ja. Daara kooba laa jëkk a jaar. Ba ma fa jógee, sëñ bi jëlee ma fa, yóbbu ma Fental, ku ñuy wax Góora Sëy, mu jarbaatu Baye Cheikh Diak ma nga Ndakaaru, moo ma jëkk a yor. Waaye ba ma fa jógee, sa fekk sama ndey gaañu na ak sama baay, sëñ bi toxale ma fa, indi ma daara Njaaréem, boole ma ak sëñ Aliou Seck mu baax ma di sama jëwriñ. Booba ñaari jëwriñ ñu fa nekk, sëñ Aliou Seck, sëñ Modou Woot. Waaw, ke leen jàngal liggéey bii nag mooy ku ñuy wax Mbaye Ndiaye bu Kaolack, ñu di ko wax Seera Murid. Kooku moo jëkk a jàngal dongo yooyu sarde ji. Foofa laa jànge liggéey bii nag. Waaw, di sant Cheikh Moustapha Fall bu baax a baax, ndax ñaanal na ma soog fee jóge. Kon loolu am naa ci cant bu baax. Bi mu fi jógee, ma daa tàll loxo sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mu indi ma, mu toxal ma Kër Maysa 51. Ma daal di ñëw ci daara ji, fekk fi Baye Sakor Kebe ak Alaaji Njaay, ñu maam ñu baree bari ci dongo yi fekk naa leen fi. Bi ñu wàccee, Baye Sakk Kebe daal di may jox daara ji 56 ba sa 61 laa yeewee ko man. Waaw, kon maa ngi leen di sant ci leen ñaan te xam ne dëkk bi dëkk bu am solo la, ndax mag ñi fi nekk moo fekk leen fi, nee nañu Cheikh Ibrahima fii lañ ko béy leen gerte gu bari ga. Gerte ga sëñ Modou Mbodj ko béy. Naar bi di peese, di peese, di peese ba xaalisam jee, mu ni ko woto bii day fi des, amatuma xaalis. Mu ni ko jox ma woto yi, mu dugal ci woto bi. Sëñ Modou Mbodj boole xaalis ba ak woto ba yóbbu Njaaréem, jox ko Cheikh Ibra, ni ko kat daamar laa ko booleel. Mu ne dañ ko wutal ndox ak pepp. Cheikh Ibra dem xool jëmmi woto ba, mu jox ko xaalis, mu ne ko Amadou Mbodj, xanaa yaa ma jëkk a jox kaamilu alxuraan de? Mu ne ko du kaamil de, xaalis la. Waaw, lii mag ñi ma ko nett ñu ngi fii ci dëkk bi.
Dëkk bi amoon solo.
Dëkk bi amoon solo. Cheikh Moustapha Fall itam def fi daara, ku ñuy wax Alaaji Njaay nekkoon na fi, dégg nga, mu war ndaw mi woon ca Ndakaaru nekkoon na fi, dégg nga, Abdou Mbaye mu bàyyi Yaram Mbaye nekkoon na fi. Ñu bari xamuñu ko, waaye nekkoon na fi. Defe naa kooka mooy taam ci li ma xam. Man nag fekk naa fi Abdou Sakor Kebe ak ngóor si ñuy wax Góor a Gay, muy lu tuuti, sëñ Cheikh Fall andi ko fi, ak Mbay Wade Daaru Limb ak Basiiru Jóob. Yaa ngi dégg bu baax. Kon ñooñu laa fi fekk. Bi sëñ bi yeewee Abdou Sakor nag, daal di may jox daara, ñoom booleeg ñooñu yor leen. Booba dis na lool ci man. Waaw, ay sant rek. Sëñ Cheikh Fall noo ngi koy ñaanal. Ku am yërmande ngoog, ku am yërmande ngoog, ci yërëm jaam bi ci la bokk. Ndax ma jógee ci daara ji, toolu Cuun daa nekkan rek, ci Fallu Cuun. Am naa fa 17 at. Sonn fa lool ba tool ba amatul ndox, ma daal fay toxoo ñëw fii ci dëkk bi. Sëñ Cheikh Fall baax ma ñëw ni ma xanaa tool de fii amut. Ma ne ko am na fi tool de Fall, ndax sama nijaay Jóob Saala de dig na ma fi tool boo xam ne da koy jaay. Mu ne ma ñaata la? Ma ne ko 100 000. Mu ne ah, kooku kat baax na. Bi ma demee ba nga xam ne bii yàgg na, mu dellusiwaat, daal dindi 60 000 jox ma, ne ma jox ko. Demaat ba mu yàgg, mu indi 40 000 jox ma, ne ma mat na. Ma ne ko mat na. Mu ne ma tool baa ngoog. Waaw, ma daal di fi ne di liggéeyal sëñ bi nag. Borom ndigal jàppale ma. Waaw, ak yërmande ja moom itam. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi téwér, dara bañ koo dog, ak mboolem ku ko sopp, mboolem taalibe. Waaw, kon xam naa ni fàttewuñ ma. Waaw, ndax ku daan liggéey ñu la fay 1000 bu manqué, nga dem a dem bay fay ay nit. Kon loolu lépp ci xéwali suñu borom la. Ñoo ngi leen koy sant yéen ñi nga xam yéen a jottali wax ji. Waaw.
Lan lañ mën a fàttaliku si Serigne Modou Moustapha Fall?
Ah, dama ci mën a fàttaliku de bari na, ndax xam naa ni ci sama 6 at dama joxe bi sëñ Moussa Baye Góor di ñëw jamono boobu maa ngi ñëwee ca daara ja, boobu maa ngi roose. Moom moo sëñ Cheikh Ndambe ak sëñ Cheikh Ngounda mi ñëw maase. Sëñ Cheikh Ngounda mu sëñ Ngounda ñëw maase. Boobu kon xam naa ko bu baax a baax. Assane ak Ousseynou bi ñu génnee àdduna maa nga njaarim say mata laa taxan jox yaayam. Doomi ndey lañ ma def, démb lañ fi mujj.
Aminta Fall.
Waaw, Assane ak Ousseynou taxan naa say mata mooy sama ndey daara may yenn ko ba xam nañu bu baax, am nañu fuñ ma teg nag. Waaw. Baye Ablaye Yum bi ma jógee fental ne ci daaray Kooba la ko sëñ bi yóbbu fental, boole ko Mor Law mi ma lay wax ak ñeneen. Waaw, kon loola yàgg na. Moo ngi sant bu baax a baax, xam nañ ni fàttewuñu daal, xam nañ ko.
Mën nañu mën a wax ci jikkoy sëñ Modou Moustapha Fall, maanaam mel na ni ku jàmbaare la woon, surtout ci liggéeyu jumaa ji ak daara yi nga xam ni yéen sancoon ngeen ko, mu ngeen nekkaloon ko ci. Maanaam gis nañ ne lu fa ñore woon lu nekk lu ëpp jamono jooju sëñ Fallou la ko daan jox.
Waaw.
Ñu ngi may wax ak tamaate ja.
Waaw, ci bari de am naa ci seere, ndax sëñ Modou Moustapha Fall ku amani xalaat la, jàmbaar la woon joo xëy jenn la. Bi nga xamee bi mi ngi njëriñ bi Cheikh Moussa Mbacké wàccee moo daal di toog. Man màggal gi ma njëkk a màggali boo Cheikh Moussa Mbacké ngi fi, ma dem ci jumaa ji di wër, mu def ay kenu barabu sëñ bi rek muuru, ma naan ah ji du àgg, ñu naan ma tuub àggagul ba tey, ñu ngi ci ba tey. Kon dañuy sant bu baax a baax a baax. Cheikh Moussa Fall da daan dimbali nit ñi say rek baatin. Waaw, am na jamono yoo xëy lii ma lay wax, am na mag ñoo xëy boo leen ko laajoon tey buñ ko fàttewul dañ la ko nettali. Ay nu dañ faa def kamaate rafet lool, njéeréer yi ba ko lekk, mu daal di woote ni bu ko njéeréer yi lekkat niñ daal di rabbi seen ndaw yu ndaw këpp ko ci, ñii di dàq ñii di këpp. Xam nga du jam ñetti fan du bërëb. Ba loola amee dégg nga maam mu ñu jàll, ñu daal di dajale kii ya sendal yi taal ko. Mama de Kase moo daan jaay si tamaate ji, waaw, ak Mataan jaay si kër mii, ñoo ne foofee. Tamaate yooyu ba mu ñoree ca yooyu jamono laa wax, bañ daan indi kamaate gi di ko jaay njëriñ kees 200 lañ ko daan jaayee. Te booba keesu kamaate di nga am 30 dërëm sax boo ko ci amee defe ni, waaye boobu moom dong moo ko mën a am. Mu leen di ñëpp am nga am ko, loolu du ndam. Li kenn mun la am nga am ko lu moo di ndam. Dafa daan jàngal nit ñi xam-xam. Waaw, fu mu mësaa toll day yee nit ñi, di leen xalaatal xalaat yu rafet yoo xam ni fu waay toog mën a jëriñu. Sardañ yi nga xam moom lañ daan def dem na ba jamono moo ëpp doole mbay mi fuuf. Fu mu soxlaa xaalis ci tooli sardañ yi lay dem, ñu daal di koy lijjanti mu gën a gaawee. Li ma ko mujjee siyaare maag sëñ Aliou Seck ak Mari Seck, muy salaat am pepp doomu naajo ak takkusaan. Booba sax mi ngi ci tawat ji naa gis naa leen kat góor ngeen de, waaye ne leen wóor ni des leen dimbali, ne leen wóor ni des leen dimbali. Xam naa ne sonn ngeen, waaye ne leen wóor ni des leen dimbali. Ndimbal loolu moo ku ne xam na ne am na. Ah, ma de xam naa ko man.
Meññeteef yu nekk te xëy na loolu am na ñàkkut sabab loo ñu mën a leeral rek ci cosaanu liggéey bi ak naka nga ko taxawoo ak njaboot gi.
Ah, xalaati liggéey bi nag waxtu wu ne noo ngi ci, ndax man saa su ma ñëwee tool bi li may màggee màggee bu ma ñëwee xalaatal leen, ndax mango yi fi nekk garab yi ci bëree bëri maa ko greffé, kii fii laa ko greffé ci taat bi, mango gi nga gis. Waaw, greffé naa fi guy ba mi ngi meññ te dégg goo fi ñuy greffé guy. Waaw, greffé naa fi guro. Waaw, xalaat bu ne maa ngi ko ciy def, te lu ma ci jox jox leen ko ñu gën ma koo man.
Xanaa xalaat yooyu ci ndimbalal Sëñ Modou Moustapha.
Waaw rek, Gars yi ñëw nañ fii di ma laaj naan ma lii foo ko jàngee, may leen jànguma tubaab, Touba laa jàng. Waaw, diplôme bu ma amee ci Touba laa ko, waaye amuma ko ci ñoom. Ndax defaluñ ma dara loo xam ni jar na ma naan lii ak laa ñoo ma ko defal. Waaw.
Dégg nañ ni borom xel la woon de, borom xel mu rëy la woon.
Tubaarkalla.
Mel na ne ku sëñ Fallou soxla woon am xelam la loolu.
Waaw. Da daan ànd ak moom.
Daawul def dara te diisoowu ci ak moom.
Déedéet. Ba tawat ji Cheikh Moussa jëlee sax, nee na ci ànd gi ànd ak sëñ Fallou, coono bi métti lool, daanaka fa la ko jëlee. Waaw, oto bi mu njëkk naa muy baxa mu Cheikh Moustapha. Baxa moomee boo mu duggee sëfoor moo koy dawal. Baxa boobee la yëkkati jox ko sëñ Fallou, yaakaar naa boobu bëreegul wata. Waaw, mas naa fekkee it muy ñëw njaareem, ñu di ko teeru, waaye dañ ne bu kenn yuuxu, bu kenn def dara, bu kenn sorxole. Ñu lal yoonu gaar ba ci kër sëñ bi. Keroog ba muy ñëw, ñëpp dañu sukki suuf di tudd Yàlla. Loola moom fa la ma fekk moom, yokkul lu may nattable wala nu ma dama koo dégg. Waaw, kon sëñ Fallou ak Cheikh Moussa Fall moom seenu yàgg ak seenu ànd dafa rafet lool tabarkalla, dafa rafet lool tabarkalla. Da koy jàppale mu jàppale ko.